Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Mama Koundoul coowam la ji na ko ëpp loxo, mujj na ko ëpp doole ba ëpp doole sax jigéen ja nga xamante ni moom lañ ne ab xaritam la te ni moo xon ni moo ko ramassé, waaw, for ko ca Castor. Yëgle kaay gi ne fa am bile dey. L'Observateur yëgle kaay ni xam nga lu mu naroon? Ma ne ko lan? Mu ni ma xanaa xaru ca police ba. Mbir ma kay mujj na ëpp loxo. Yëgle kaay gi ne ma am na genn médecin boo xamante ñu ngi koy recherché ci mbir mu ni mel. Ubbil yéene kaay bi, moom ki nga xamante ni moom moo di Mama Koundoul, boroom këram ci jëmi boppam déception bu rëy la am. L'Observateur ko xamle. Waay waay, lii ku mu doon yow nga am déception di. Libération yëgle kaay defati ci am xaatim mu yaatu lool, ma nga naan laata dara dara di xew, ma nga doon jéem a lié enlèvement beeg sàcc gi nu sàcc doomam ak comportement boroom këram gi lee, ndax kat moom ci jëmi boppam am na ñaari frère di Matar ak Souleymane. Am na ku ñu joteeloon ci giita ngaas ci problème mu xaalis de ba asan ko ay couteau. Ginnaaw moom mi gëmloo boroom këram ni daa ëmb te dara da koo jotul, am na ñeneen ñaari ñu xamoon sécurité ba di jaare seen ak ummi ndaw ñi ko tegal diil bi. Ñoom itam xamoon nañ ne dara newul ca biir ba. Kaw lii kay kër picc lakk na lakkaale kër pitax. Ma ne segam ñëpp a dee gën jogay. Amadou Wele mi nga xamante ni dara da koo yóbbuwul coonaam bi mu nekkee kaso gi mu dugg lu dul bëggub dërëm, moom ma ngay wax de. Moom Amadou Wele ma nga naan maam Faama Kundul dafa ni ma woowal sama jëkkër ji ni ko dootul gisate benn yoon doomam, te itam nag xam ne doomam ji ma yor bis bu tegee ay tànkam ci askan sunu gaal dinaa ko rey. Baa yow kii xanaa daa bañoon boroom këram ñëw. Tetetet ña bëgg seen jëkkër ñëw, ñooñu ñoo di soxna Ousmane Sonko. Ñoom ci seen jëmi bopp de, buñ sañoon tey jilee seen boroom kër bi fanaan ca seen kër. Ubbil yéenekaay gi, ña ngay wax situation ba nu ko gisee ak nanu ko fekkee. Moom Ousmane Sonko ña nga naan santiratul côté góosam gi, dara dara la ci santiratul. Seetetetetet gat sa gat sa ba ci ñaan njekk. Ubbil yéenekaay yi, ginnaaw Bougane Gueye Dany mi doon ñaan démb njekk njiitum réew président Macky Sall, ay soxnaay Ousmane Sonko ña ngay ñaan njekk Marème Faye Sall en tant que mère de famille mu àddu ci mbir mu ni mel. Vox Populi yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew, Ousmane Sonko santiratul wetuk càmmoñam gilee, ay soxnaam dañ ñoo ko àddu, ña nga naan moom moo ni leen waaye saa wet gi daa ko yëgatul. Source a yëgle kaay ne ma moom kay soxna Ousmane Sonko yi àddu nañu kenn te ñoom nee na Sonko ci jëmmi boppam daa mujj nag tuuti ba mel ni xale bu am 10 ans. Mook sama doom ji am 10 ans ci kër gi ñoo tolloo, dafa sew ruuj laa la wax, xees pecc kay wupplo. Source a ni ma ak lu mën a xew daal, kaay ma limal la Ousmane Sonko mi lee, Cheikh Bara Ndiaye, Anil Bal Jim, ñoom ñëpp nga ca réanimation, ay malaise lañu piqué. Wooy woy woy, L'Indépendant yëgle kaay ni ma ñaari soxna Ousmane Sonko yi kay jommi nanu, waaru nañu kay, jaaxle lañu def fi mu toll ni tax nu ñaan njekk njiitum réew président Macky Sall ak première dame, ndax kat meerub ci ki coor bi ci jëmi boppam ak wér gi yaram ni mu mel a yéeme te doy waar. Di Quotidien yëgle kaay ni ma moom Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye, Anil Bal Jim, dara yóbbewu leen seen faible gi nga xamante ni moom lañu faible, dem ba amatunu kàttan, dara dara da leen koo tegul lu dul ñàkk a lekk. Ay soxnaam daal ngay ñaan njekk couple présidentiel gi lee. Laas yëgle kaay dikk ak ñun ci lu doy waar. Ma ne ko lan? Mu ne ma jaaral fii rek nga xool. Waay waay, xale bu jigéen bi ana lu ko yóbbee lii? Moo wuti forme far mu far faatu. Jeune femme bi ca Pikine kay daaf mujj faatu ndax lan? Siri yum doon naan la mu ca naan a ëpp di ba far faatu cax. Moom nag lam ca jubloon du leen lu dul gën a am ay forme yu gën a rond, moo xam ginnaaw mbaab dënn cee te te ca jaag ja la mujjee. Laas yëgle kaay ne ma jigéen yi réew mi askan sunu gaal li ëpp ci ñoom de fi mu toll ni li leen teree neraw moo di forme, bëgg a mel ni Beyoncé. Te kat li jiit njaag góor ñeey njaag de, ñu bëri ci ñoom ñoo bëgg a tutug ruuxu. Am na ci góor ñoo xamante ni lu ñu am jël, am na ci ñoo xamante ni nag forme rek la ñuy wër. Ak ki la faute ki ñàkk a gëm boppam. Ñu dem wax ci li nga xamante ni moo di Barsak Barsak mi lee. Tribune yëgle kaay ni ma du ñaari fan dong lan ci teg ginnaaw drame ak Fass Boye ga di coow la, yëg ngeen ko. 105 laa la wax yoo xamante ni seen biir am na juróom ñaari jigéen lanu nemmeeku ci ak gaal. Te ngay seet lii rek, lu ëpp 70 migrants yi Sénégal la ñu jàpp fa nga xamante ni moo di ca Maroc, ca Sahara. Enquête yëgle kaay ni ma ay fan dox ci coowul Fass Boye la. Fi mu toll ni xam nga lan moo am? Attente dans l'angoisse. Xam nga ni fi mu toll ni tembe xam nañu 63 personnes yi faatu ca gaal ga ca Cap Vert, ñëpp Fass lañu bawoo. Léegi nag seeni waajur ca Fass fi mu toll ni tembe ci njàqare rek tiis lañu ne, ndax xamunu ndax seeni doom dañoo bokk ca ña rëccam, dañoo bokk ca ña faatu. Te kat li ci yéeme te doy ci waar moo di da ngay dugg ci famille goo xamante ni day wër juróomi doomam, mu leer ko ni ma nga ca gaal ga ñëwagul. Am ci famille goo xamante ni 10 doom lañu cay am. Dugg ci kërug lëm mu fekk fa jigéeni kese, ana góor ña? Ñun la ñépp nga ca géej ga. Loolu lu ko fi jar? Ñëw Ousmane Sonko jaral lu ne. Yëgle kaay gi ne moo di député yi, ñoom day neeñu ñoom député Yewwi Askan Wi lanu bëgg moo di ñu libéré Ousmane Sonko mu ñibbi ca këram. Kër yi ba ci mbedd yi ca Touba, yëgle kaay gi ne fi mu toll ni tembe set wecc la def. Tribune yëgle kaay ne ma moom kay Touba se débarrasse de ses ordures, amatul benn mbalit boo xamante ni ma nga ca Touba, lépp set na. Ci ak safar la ñu nekk ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca Masalikul Jinaan, boo fa yeggee da ngay mel ni ku ne ca Touba. Ña ngay dund weeru safar wi bu baax ci bég tey bégleeg bernde, moom la sëriñ bi woote de. Antenne Quotidien yëgle kaay ni ma ay délégation yi 15 dëkk la ñuy xaar ci cérémonie officielle Touba gi lee ñu ñëw war a wuy si ci 129e édition màggal Sëriñ Touba Xaadim Rasul gi lee. Tey Kii nag dañuy daw directement ca la nga xamante ni moo di jàggi rur ga. Rëg-rëg mi war a laaleeg Bombardier ma ngay wax la mu nar ca 24 décembre ga de. Nee na damay dox ci kaw Bombardier, duma ko may naada tous rien. Furaas daal di xëddee. Te kat ne bu ca nuppee la mu bëgg a doon moo di roi des arènes. Lu ne mën naa ne cay lii say latiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jaakin Jëf. Mbokki Sénégal ak li ko wër, mbule seen ku am jàngoroy hémorroïde bu la jaaxal lool, moo xam constipation bu la sonal lool, am na sax ñoo xam ni fatiguement général moo leen jaaxal, fu nu toll dañuy sonn, am ci ñoo xamante ni dañuy dem ba duñu mën a nelaw. Mbokk mi, yow mi yëg lu ni mel, daw sil gaaw ñu jàppale la ak ay produits bio yu xéwale te gaaw laa la wax, faj moo xamante ne simla ak saala nga wér. Ki ci man fuuf ca ëpp ci doole du kenn ku dul bàjjen booy. Yow mi ko yittewoo, gaawal gaaw nga woo ko ci 78 660 80 97. Ak bàjjen booy, wér gu yaram gu mat sëkk lees di am. Jërëjëf, jaajëf bàjjen booy, sponsor la, ñu ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu te bëgg a doon sponsor, bëgg a am lu ni mel ci café gi. Gis ngeen ko noonu. Ayca, café gi des koy naan simbuleexu bu baax a baax a baax, des ci simbuleexu. Moo man daal xam nga lu mu waxi ndaw si ni daa ëmb te ëmbul, man ci jëmi boppam man maa ci sonn. Xanaa boo yoree sa jabar mu woo la téléphone, même bu dee ni nekkoo ci réew mi, mun la damaa ëmb, xanaa di nga ni ko defal ma appel vidéo sax ma gis sama doom ji. Ah waay, lii nag moom nag hee jili CB CB CBS CCB jili waxal ci lii nag, jili tey ba waxal ci lii. Ah, bàjjan xuja Abdou Salam Sarr, Maguette Cissé, madame Touré, lii des koy waxtaane waaye ah jar na ko. Waaye lii ne lii daa mën a ne Tafa Fall sama goro bi, lii daa mën a ne. Ah ay waay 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 waay, bàcc ma ne ko bàcc ma sàmba, lii nag faaw nu waxtaane ko nag. Ah baax na xaadim di waxoon naa la li nu meer dina di ko gis ci réew mi. Nga naa ma réewum Sénégal léegi lu ne nga fi gis. Lii nit da koo mas a xalaat ci àdduna, ci Sénégal gii nit da koo mas a ñemee xalaat. Ah du gis nga ko nii. Ah lii ko ah baax na ba baax na. Man saa su ma waxee rek nu ni waaj a waxati na nan dem rek. Ah nan ma ne ko Abdoulaye Diop nu ngi laa nuyu. Waaw, nuyu gaa yëpp rek. Waaw, café gi nag gaa yi ñiy def commande, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal. Café gi ñëwaat na, disponible na depuis démb. Tey am na ay livraison yu ñu war a def. Ñi nekk Thiès te yittewoo ko, 78 la ñuy def 453 48 86. Même boo nekkul Thiès, foo mën di nekk yittewoo ko, mën nañ la ko faa yóbbul. Café gi ñëw na, ñu defoon seen demande ay ca nanu ñëwaat, nañ ma envoyé waat message WhatsApp, bu ko defee ñu livrer leen seen café. Chef Diop ñu ngi laa nuyu, ay sondoom ñoom ak ñëpp, Moustapha borom Mauritanie ñoom, ah sama yaay ñoom ñëpp, Ami Collé, waaw sama yaay la, Abdou Salam Sarr ki ne say madame Camara, ah Serigne Mbacke Ndiaye, ah waay waay congaan borom Mboro noo def, maa ngi laa nuyu, Ibou Jéeme sama waa ji, sama xarit capitaine Mar, maa ngi kaa bigi. Kon nag nuyu naa ñëpp. Waaw, mënul ñàkk nag ma nuyoo ba nuyu ca ña nga xamante ni ñoom ñoo commenté, ndax ñoom maa leen ko dig, maa ni leen fii daal gaañi fii ku fi commentaire ma lim la. Laal la sama yaay laal la, nee na moom Touba daa bëgg ma dalal ko. Waaw, Touba nag ñi bëgg ma dalal leen bari na ren, dama xamul nu may def, nu ma koy séddalee. Waaw, Joojo Njaay, waaye yow itam kenn du yow sama xarit ñaw. Ah Mamadou Diouf, Papa Diop, Abdoulaye Diop, Jibi Ba, ah ay Astu Dramé sama yaay jaana ñoom Koddu, Umar Diallo ngi nii, Seexu naa Umar Diop Pulo kenn la. Ah moo ba baax na kii de fi ma fekk, ah kii kenn la ci man de, Pulo mii, ah baax na. Umar Diallo, Mor Cheikh, ah Cheikh Wade, Keba Dia, Abdou Salam Sarr sama waa ji, kafe gaa ngi de. Waaw cum Dam Kunta, Binta Saara ngi, Njànka Lëy, ah Mas Puy, ma bige giy, Lamine Ndiaye, Soodo Mbóoj sama xarit Dam Kunta, Soodo yaa ngi Cees, kafe gi loo ci soxla. Ah Mamadou Sey borom Touba, ah bigge naa ñëpp daal. Ah maa ko dige di, maa ne ku commenté ma tudd saw tur, bu doon junni nit dinaa leen tudd, ndax maa ko dige, lu ma ci man maa ko dige, ku commenté ma tudd saw tur. Gosaas Pire ñëpp, waa BG Erak, Waa Gosaas ñëpp, sama xarit yi yëpp daal, man nuyu naa leen, jox leen seen wàccu waay, jox leen dig daje. Ñi féete Tiwaawoon, yéen ñi féete Tiwaawoon, am na livraison bu fa war a dem. Yéen ñi féete Tëngéej itam, am na café gu fa war a dem. Gaaw leen gaaw ngeen woo ma, gaaw gaaw leen gaaw ngeen contacté ma 78 453 48 86. Su ko defee seen café yi ñëw. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, bu altine ak jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Dimanche dañuy tàngalaat ceeb, ñu dem jaakin jëf.